Da nga war a entraîner sa bopp ci bu la dara mën a téye. Am richesse nekkul lu yomb. Léeg-léeg mën naa métti lool ba nga yaakaar ne mënul nekk. Bu nekkee lu yomb kese nga paree def, xamal ne sa dund day jafe. Boo paree ngir def lu jafe, sa dund dina yomb. Tànn jëf yi yomb kese, pauvre yi ak ñi ëpp ci classe moyenne bi ñoo ko moom. Bu nekkee sa objectif mooy confortable, maa ngi lay garanti ñaar yi. Bi ci njëkk mooy doo mës a nekk riche. Beneen ba mooy doo mës a kontaan, ndax heure du bàyyeekoo ci dund bu yomb. Chaque jour ngay xalaat naan lan moo mënoon a xew su ma defoon nangam. Jim Rohn da daan wax naan boo continuer di def tey li nga daan def démb, même résultat yi nga daan am démb ngay am tey. Yow miy déglu, xam nga ci lan nga nekkoon démb ak ci lan nga nekk tey. Bu dee li nga doon def démb ngay def tey te amagoo ci résultat yi nga bëgg, soxla nga changement. Lii mooy sunu sixième vidéo ci Secrets of the Millionaire Mind. T. Harv Eker moo ko bind. Balaa ñuy continuer, ñu lay fàttali nga abonné te aimé vidéo bi. Bokk yi, ci sunu vidéo bii lay livre bi di jeexee. Ay fan yu néew, résumé complet bi dinañ ko dugal ci chaîne Telegram bi format audio, comme niñ ko daan defee ci livre yi ñu jeexalagum. Yow mi bëgg di déglu résumé livre yi yépp foo mën a toll ci lu dul connexion, contactel numéro bii ci WhatsApp. 16e différence bi mooy riche yi dañuy jëf donte ñoo ngi sentir ragal. Pauvre yi ñoom ragal moo leen di teree jëf. Fàttalikul formule bi mu la waxoon ci commencement livre bi ne la say xalaat moo lay yóbbu ci say yëg-yëg, say yëg-yëg yóbbu la ci say jëf, say jëf andil la say résultat. Ay millions ci nit ñooy xalaat ci nekk riche. Ay junne junne nit di def affirmation, visualisation ak méditation ngir bëgg a nekk riche, waaye taxul ñu nekk riche. Affirmation, visualisation ak méditation yooyu ay mbir yu baax la, waaye ñoom kese duñ la mës a andil xaalis. Ci monde réalité da ngaa war a def action soo bëggee réussir. Lu tax action am solo? Nañ xoolaat formule bi. Xalaat ak sentiment ci monde bi ci biir lay xewee. Résultat moom ci monde bi ci biti lay amee. Kon action mooy pont biy jokkale diggante monde biir ak monde biti. Ginnaaw action noonu la amee solo, lan moo ñuy teree def action? Tontu bi mooy ragal. Ragal, sikk sàkk ak tiit yenn lañ ci gàllankoor yi gën a mag. Dañ lay gàllankoor ci réussir ak ci heure. Looloo tax différence bu rëy ci diggante riche yi ak pauvre yi mooy riche yi pare nañoo def action donte dañuy sentir ragal. Pauvre yi ñoom ragal moo leen di baare ba duñ def dara. Benn bindkat bu tudd Dr Susan Jeffers daa bindoon téere tuddee ko Feel the Fear and Do It Anyway. Loolu mooy na nga sentir ragal waaye jëfal ak lu mën a xew. Man personnellement téere boobu daf ma neex. Liir naa ko ay at ci ginnaaw. Xam naa du ñàkk dinañ ko résumé ci chaîne bi. Nit ñu bari yor nañ ay xalaat yu baax ci seen bopp yi, waaye ragal a jëf moo leen di téye. Njuumte gu ñu bari di def mooy toog di xaar ragal gi ñuy yëg disparaître wala mu dal ñu door a jëf. Nit ñooñu ci xaar lañuy dëkk. Boroom téere bi nee na ci ay programme am day faral di jàngal participants yi ne combattant dëgg mooy ku mën a tàggat jaani cobra bu ñuy tuddee ragal. Waxul ray ko tàggoog moom, waaye tamit waxul daw sori ko. Lim wax mooy tàggat ko. Li nga war a xam mooy nekkul forcément da nga war a tàggoog ragal complètement pour door a mën a réussir. Riche yi ak ñu réussir dañuy ragal comme ñëpp, dañuy am ay sikk sàkk, dañuy tiit, mais loolu yëpp du leen baare. Pauvre yi ak ñi réussirul tamit dañuy yëg ragal, sikk sàkk ak njàqare. Sentiment yooyu sax ñoo leen di baare ba duñ def dara. Ginnaaw nit mbindeefu habitude la, li nga war a def mooy di pratiquer jëf donte yaa ngi yëg ragal ci sa biir, donte yaa ngi sikk sàkk ak a jàq, donte amoo lu la wóor, situation bi neexul pour yow, ak donte yow sax bëggoo jëf. Benn nga doon koo xam ne lu nekk mën na laa baare, wala nga doon koo xam ne dara mënu laa baare. Soo bëggee créer richesse wala xeetu réussir gu mën a doon, da ngay doon combattant. Da ngay pare ngir def lépp lu muy laaj. Da nga war a entraîner sa bopp ci bu la dara mën a téye. Am richesse nekkul lu yomb. Léeg-léeg mën naa métti lool ba nga yaakaar ne mënul nekk. Bu nekkee lu yomb kese nga paree def, xamal ne sa dund day jafe. Boo paree ngir def lu jafe, sa dund dina yomb. Riche yi seeni jëf basé wuñ ko ci lu yomb. Tànn jëf yi yomb kese, pauvre yi ak ñëpp ci classe moyenne bi ñoo ko moom. Léegi jàppal ne dund yi ay niveau lañ. Niveau yi mi ngi tàmbalee 1 ba 10. Niveau 1 ba 5 mooy zone de confort. Muy dund ci li nga miin, doo jël risque, doo dugg ci ay coono. 6 ba 10 mooy zone d'inconfort. Muy étape bi bari ay coono ak risque. Bu dee sa dund niveau 5 la, pour nga bàyyeekoo fa dem ci yi ko féetee kaw, faaw nga génn sa zone de confort. Pauvre yi ak li ëpp ci classe moyenne bi parewuñ ngir dugg ci coono. Ñoom seen priorité bi gën a rëy mooy confortable. Bàyyil ma wax la benn secret boo xam ne riche yi ak ñu réussir ñoo ko xam. Secret bi mooy confortable yeggul ci dayo biñ ko teg, maanaam noflaay yeggul ci dayo biñ ko yóbbu. Boo nekkee ci noflaay mën ngaa sentir sécurité, waaye du la mas a permettre nga màgg. En tant que personne da ngaa war a yaatal sa zone de confort. Benn yoon bi nga mën a màggee mooy nga génn sa zone de confort. Ma laaj la benn question: Lan ngay sentir première fois ngay jéem a def mbir mu bees? Confortable wala inconfortable? En général inconfortable lay doon, du nekk lu yomb ci commencement bi. Mais lan mooy xew ginnaaw loolu? Noo koy gën a defee muy gën a yomb ci yow. Lépp loo gis ci jafe lay tàmbalee, mais soo ci saxee mu mujj yomb, nga am ci réussir. Loolu mooy yaatal sa zone de confort, moo lay def nit ku gën a màgg. Li ko dalee tey, saa yoo yëgee ne génn nga sa zone de confort, bul dellu ginnaaw di duggaat ci noflaay. Xamal ne fi nga nekk foofu la. Fàttalil sa bopp ne danga war a màgg jëm kanam. Soo bëggee réussir, nekk riche, fexeel ba inconfortable nekk lu confortable ci yow. Del jël décision génn sa zone de confort, di def mbir yi nga xam ne naturellement danga ko ragal. Sa zone de confort nu mu toll la sa zone de richesse di toll. Boo yaatalee sa zone de confort, yaa ngi yaatal say revenu ak sa zone de richesse. Yaatal sa zone de confort mooy ngay def mbir yi nga doon ragal mu jafe woon lool ci yow, ba mujj yomb, bokk ci sa zone de confort. Boo nekkee ci zone de confort, doo paree jël ay risques, doo exploiter opportunité yi ngay gis, doo jaxasoog nit ñi, doo jéem ay stratégie yu bees. Soo paree ngir génn sa zone de confort, di nga tàmbalee attirer xaalis. Génn sa zone de confort du la rey, waaye dëkk ci zone de confort rey na ay xalaat ak opportunité yu bari. Su nekkee sa objectif mooy dund bu confortable, maa ngi lay garanti ñaar yii. Bi ci njëkk mooy doo mës a nekk riche. Beneen ba mooy doo mës a kontaan. Heureux du bàyyeekoo ci dund bu yomb. Chaque jour ngay xalaat naan lan moo mënoon a xew su ma defoon nangam. Ñu bari ci seen xel yi lañuy créer ay histoire yu leen di ragalloo ba duñ def dara, te histoire yooyu sax existé wul. Mark Twain daa wax ne am naa ay junney problème ci sama dund, li ëpp ci problème yooyu sax mësuma dal. Nit ñu bari noonu lañuy dundee, dañuy yor ay junney problème ci seen bopp yi, te problème yi en réalité ñoom ñoo ko xalaatal seen bopp, gëm ko. Danga war a contrôler sa xel mi, entraîner ko mu lay liggéeyal au lieu mu lay contre. Loolu lu am solo la ci réussir ak heureux. Déclaration bi fii mooy tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi, nga wax ne man ragal duma teree jëf, sikk sàkk duma teree jëf, coono duma teree jëf, gàllankoor duma teree jëf. Laalal sa bopp bi nga wax ne man esprit millionnaire laa yor. Action d'esprit millionnaire yi fii mooy bi ci njëkk: bindal ñetti mbir yi nga gën a ragal jëm ci wàllu xaalis ak richesse. Mën naa doon ci yoonu wut xaalis wala soo ko amee ba noppi nooy jëflanteeg moom. Nga bind bu la mbir yooyu ngay ragal daloon, nan ngay def? Est-ce que di nga ci génne? Est-ce que soo ci génnee di nga continuer waat? Mën naa am sa réponse waaw lay doon. Kon génneel ragal googu ci sa xel te nga attaqué. Deuxième ba mooy del pratiquer génn sa zone de confort. Del jël ay décision yu neexul. Del wax ak nit ñoo daawul waxat. Demal ci sa patron ne ko mu yokkal la sa salaire. Yokkal prix produit ak service yi ngay jaay ci sa business. Boo demee ci mbooloo, jëlal parole. Del yeewu une heure de temps avant ngay dem liggéeyi. Lépp lu lay jëmale kanam te nga koy moytu ndax ragal, forceel sa bopp ci def ko. Troisième ba mooy na ngay observer li ngay xalaatee. Na ngay dooleel xalaat yi aju ci réussir ak heureux. Bul may ragal xalaat yu lay wax ne bul génn sa zone de confort ak xalaat yu négatif ñuy dëkk ci sa xel mi. 17e différence bi mooy riche yi fuñ toll dañuy jàng di gën a màgg. Pauvre yi ñoom dañoo gëm ne déjà xam nañ lépp. Boroom téere bi day faral di tàmbalee ay séminaire am ak wax ji. Day wax ne ñetti baat yu gën a dangereux ñooy "I know that", man xam naa loolu. Nooy xamee ne xam nga benn mbir mooy nga dund ko. Soo ko dundul, xamoo ko. Li nga def mooy dégg ko, liir ko wala nga wax ko, waaye xamoo ko. Kon bu nekkee doonoo ku riche dëgg-dëgg ànd ak heureux, il y a de fortes chances que am na mbir yoo war a jàng ci xaalis, réussir ak ci dund. Boroom téere bi waxoon na la ci commencement livre bi ne la moom ba muy nekk ci ñàkk dafa amoon chance jot conseil bu bàyyeekoo ci benn millionnaire. Li ko millionnaire bi waxoon mooy bu fekkee réussir goo comme ni nga ko bëggee, c'est parce que am na loo xamagul. Heureusement dafa déggoon li ko millionnaire bi wax, mu bàyyeekoo ci gëm ne xam na lépp, dem ci gëm ne dafa war a jàngi lépp. Moment boobu la lépp changé. Pauvre yi léeg-léeg dañuy jéem a prouver ne ñoo nekk ci yoon. Dañ naan def nañ lépp li leen war, mais dañoo ñàkk chance. Jim Rohn da daan wax naan boo continuer di def tey li nga daan def démb, même résultat yi nga daan am démb ngay am tey. Yow miy déglu, xam nga ci lan nga nekkoon démb ak ci lan nga nekk tey. Bu dee li nga doon def démb ngay def tey te amagoo ci résultat yi nga bëgg, soxla nga changement. Looloo tax mu bind téere bi. Objectif bi mooy nga am dossier financier yu bees ci sa xel. Loolu moo lay def ngay xalaat xalaat yu bees, di def action yu bees yu lay andil résultat yu bees. Moo tax lu war la ngay jàng ak di màgg foo toll. Physiciste yi dañuy wax ne àdduna bi dara saxu fi benn place, lépp luy dund moo ngi continuer di changer. Mu jox la misaal ci garab. Garab su màggul rekk moo ngi dee, waaye du taxaw benn place ci dund. Nit ñi tamit noonu lañ mel.
Soo màggul rek, xamal ne yaa ngi dee. Loolu mooy boo jëmul kanam, xamal ne yaa ngi dellu ginnaaw. Benn philosophe bu tudd Eric Hoffer daa wax ne boo continué wul di jàng, xamal ne yaa ngi des ginnaaw. Pauvre yi dañ naan mënuñoo jàng ndax amuñ xaalis ak temps. Benjamin Franklin nee na boo gëmee ne éducation dafa cher, àttanoo ko, nekkal ci ignorance nga xool, di nga gis ne ñàkk xam lim lay coûter moo gën a cher fuuf. Xam-xam pouvoir la. Ci pouvoir boobu ngay amee man-manu jëf. Ci Harv Eker nee na moom pauvre yi kese lay faral di dégg ñuy wax naan man soxlawuma formation, amuma temps, amuma xaalis bu ma fayee. Millionnaires yi ak milliardaires yi ñoom di am coach, di bokk ci formation yi, ndax dañ naan su ma fa jàngee lu bees dina ma yokk, jar na ko. Boo dëkkee ci amuma xaalis ak temps, doo ko mës a am, ndax situation bi nga nekk du changer. Benn yoon nga mën a jaaree am xaalis bi nga bëgg mooy nga jàng nooy jouer jeu xaalis. Soxla nga jàng compétence yi ak stratégie yi ngir accélérer say revenu, xam nooy gérer sa xaalis ak man investissement yu efficace. Dof rek mooy def dara comme ni mu ko daan defee ba noppi di ci séentu résultat yu différent. Bu nekkee li nga daan def dox na, kon tey war ngaa nekk riche te heureux. Leneen lu dul loolu ay justification la yu sa xel mi di créer. Réussir compétence la buñ mën a jàng. Mën ngaa jàng ba réussir ci mbir moo mën a gis. Soo bëggee mën jouer golf, mën ngaa jàng noo koy defee. Soo bëggee mën jouer piano, mën ngaa jàng noo koy defee. Soo bëggee doon ku heureux, mën ngaa jàng noo koy doonee. Soo bëggee nekk riche, mën ngaa jàng noo koy doonee. Fi nga dëkk ak fi ngay tàmbalee amul solo. Li am solo mooy nga pare pour jàng. Dafa am benn léeb buy wax ne "Every master was once a disaster." Boo gis mu maîtriser dara, xamal ne mas na cee doon nilaar. Kenn judduwaalewul xam lépp ci xaalis. Riche boo gis dafa jàng naka lay réussir ci xaalis, te loolu mën nga ko yow. Fàttalikul slogan bi wax naan "If they can do it, I can do it." Bu ko ñeneen mënee def rek, man tamit mën naa koo def. Nekk riche yemul ci xaalis bi ngay am kese, mais façon nit ki ngay doon ci sa caractère ak sa xel. Ci Harv Eker di partager ak ñun benn secret boo xam ne ñu néew a ko xam. Secret bi mooy yoon wi gën a gaaw ngir nekk riche te sax ci mooy nga liggéey ci développer sa bopp. Idée bi mooy nga màgg ba doon nit ku war a réussir. Fàttalikul sa monde biy feeñ seetu la buy wane sa monde bu ci biir. Yow yaay reen yi, say résultat ñooy meññet mi. Soo deful liggéey bi war ci biir, doo am xaalis, wala soo ko amee tamit danga koy ñàkkaat. Waaye boo doonee ku réussir ci biir ak ci biti, doo yem ci gañe xaalis kese, danga koy mën a garder, def ko mu yokku. Li ci gën a am solo mooy dangay kontaan teg ci. Riche yi comprendre nañ ordre bi réussir di taxawee, muy be, do, have, mooy doon, jëf, am. Dangay doon façon nit ki war a réussir, jëf li réussir di laaj, door a am réussir. Pauvre yi ak classe moyenne bi ñoom dañoo gëm ne ni ordre réussir taxawee mooy have, do, be. Ñoom liñ gëm mooy dangay am ba noppi soog a jëf ngir doon ki nga bëgg a doon. Riche yi dañuy wax ne su ma doonee façon nit ki war a réussir, dinaa jëf li ma bëgg a def, am li ma soxla. Riche yi dañuy continuer di jàng fuñ toll, waaye tamit dañuy jàngee ci ñi yegg fañ jëm ba noppi. Booy jàng, na nga jàngee ci ñi doon expert ci seen domaine. Waxuma ñuy wax naan ay expert lañ, mais ñiy prouver ci monde réalité. Riche yi dañuy jëlee conseil ci ñi leen gën a nekk riche. Pauvre yi ñoom seeni xarit yi pauvre comme ñoom ñoo leen di conseil. Soo bëggee xam ab dëkk nu mel, danga war a laaj ku fa dem ba noppi. Soo ko mënee, na nga am coach bu xam fi nga jëm, mu lay teg ci yoon. Bokkal ci séminaire yi, del lire livre yi, di seetaan vidéo yi ci développement personnel. Bokkal ci formation yi lay guider ci sa yoonu réussir. Déclaration bi fii mooy tegal sa loxo fi tolloog sa xol bi, nga wax ne man engagé wu naa ci continuer jàng di gën a màgg. Laalal sa bopp bi, nga wax ne man esprit millionnaire laa yor. Action d'esprit millionnaire yi fii mooy bi ci njëkk: na nga engagé wu ci développer sa bopp. Chaque mois, lu mu néew néew, na nga lire benn livre. Soo mënul lire, ngay seetaan vidéo livre yi ñuy firi ci wolof wala ci beneen langue boo dégg. Bokkal ci séminaire yuy jàngale xaalis, business ak développement personnel. Sooy def lii, di nga am xam-xam, di nga am confiance, di nga réussir bu baax. Mbokk yi, loolu lañ andi woon tey. Yow miy seetaan, ñi ngi lay fàttali nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.